Ki ñu gis nii nag mooy Khadim Samb, président Khadim, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, di la jaal bu baax a baax, macha Allah. Ana yan kàddu seede nga yëkkati Thiès Info?
Jërëjëf moom fils, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu ñiy seetaan Thiès Info ci biir réew mi ak bitim réew. Di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di ko tuubalaat, di julli ci Yonent bi, sant sunuy waajur, di tàllal Yàlla sunu Borom loxo, di ñaan Yàlla na Yàlla sunu Borom yërëm Abdou Aziz Mbaye te jéggal ko, tàbbal ko àjjanay firdawsi. Aziz, maa ngi xamanteek moom atum 1983 84. Mu nekk contrôleur économique, nekk fa ak Alioune Badara Bey. Li ma xam ci Aziz daal mooy as gor la, ab jullit la, ku amoon fulla la, ku xamoon boppam la, ku xamoon ne bés bii dana ñëw. Ndax Abdou Aziz Mbaye mësta yëkkati benn kàddu bu ñaaw ci àddina teg ko ci deru doomu aadama, mësu ko yëkkati teg ko ci deru ku mu xam ak ku mu xamut. Foo ko fekk lu baax lay dox, moom lay wax. Ci rafetal la musa nekk ci dundam gépp, moom Abdou Aziz. Lépp loo dégg ñu waxal ko ci àddina lu dul lu baax, dañ ko ko waxal, waaye Aziz jëfu ko. Ku amoon personnalité la, ku xamoon boppam, ku bëggoon ndeyam, ku bëggoon Tiwaawoon, ku bëggoon kër Seydi Hadji Malick. Waaye terewul rafetaloon na ba kër yi diine yëpp amoon na fa cër. La preuve mooy sama rakk ji ñuy wax Alaaji Tayiru Sarr, may ñaan fee mu nekk Yàlla na fa génn ak jàmm. Kenn la woon ci Abdou Aziz Mbaye, Abdou Aziz kenn la woon ci moom. Tayiru daana jël 250 millions jox ko Abdou Aziz Mbaye, ne ko demal Touba ca kër Seydi Hadji Malick, ca kër Sëñ Touba, kër Ndiassane, séddale leen ko. Abdou Aziz dana ko séddale ba mu mat te benn dërëm du ci manqué. Kon maa ngi koy jaale njabootu Seydi Hadji Malick gépp, di ca jiital sëñ Babacar Sy Mansour, di ko jaale sëñ Mountakha Bassirou, di ko jaale diine ji, di ko jaale Tiwaawoon, di ko jaale nag tous les communicateurs traditionnels. Di ñaan daal Abdou Aziz Yàlla na ko yomal xiyaam gënal ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jàmbaar la, asgor la, ko rafetoon jikko la, waaw.
Tey jii dem na bàyyi ginnaawam tamit ay communicateur. Taxawaayu communicateur ci biir réew mi, nan lañ ko war a mën a ko niire nag ba dara du gàkk, macha Allah?
Waaw, Abdou Aziz day moom rafetaloon na taxawaayu communicateur traditionnel, parce que Abdou Aziz musul def communicateur traditionnel, musuta def communication fonction. Ndonal lu mu doon ci ay maamam, fekkoon ay maamam nekk ak Seydi Hadji Malick, nekk ak Seydi Boubacar, nekk ak Serigne Mansour Bal xaw mi ba tey ndono li nekk ci ki nga xam ni kii mooy sëñ Babacar Sy Mansour, Abdou Aziz di ko rafetal. Abdou Aziz, nee naa la contrôleur économique la liggéey ba retraité. Bi mu retraité nag, Yàlla sunu Borom dogal mu tabbi Ndakaaru, topp ci ginnaaw Alaaji Mansour Mbaye. Ñun ñi nga xam ne ay rakam lañu, ñun ñëpp ñu nangu lan ko mu nekk secrétaire général mouvement bi, muy communicateur traditionnel bi nga xam ne président Mansour moo ko jiite. Abdou Aziz liggéey ci liggéey boo xam ne bii ba fii mu tëdd tey dara mus cee ñaaw. Abdou Aziz mus ta dox lu bon, musu koo wax. Abdou Aziz rafetal la xamoon, def lu baax, wax lu baax, ku bëggoon ndeyam, ku bëggoon kër Seydi Hadji Malick. Kër yi dina yëpp nag fonkoon na leen. Ndax li ma ko wax mooy dama la ne Tahirou Sarr sama rakk la. Bi mu amee 18 at la tàbbi sama loxo, nu nekk Sandaga. Waaye daana jël 200 million jox ko Abdou Aziz, ne ko demal Touba, demal Tiwaawoon, demal Ndiassane, demal Thiénaba, demal Nimsaat, demal kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, demal kër Baye Laay. Soo demee nga def teraanga yi. Abdou Aziz yor bindukaay fooy, kenn ku ci nekk dana yëkkati teraanga ba jox la. Teraanga yi nga xam ne at mu nekk 12 at, 12 at yi nga xam ne président Macky Sall, l'homme de 25 mars sans waa ji, bu Korité ñëwee dana yëkkati teraanga jox ko Mansour Mbaye, mu jox ko Aziz, mu séddale ko tous les communicateurs traditionnels. Bu Tabaski ñëwee, bu Gàmmu ñëwee, su màggal ñëwee, lépp luy bés buy am ci Sénégal te asgor di ca soxla ku ko dimbale, président Macky Sall daana jël ay teraanga jagleel ko communicateur traditionnel yi, jox ko Alaaji Mansour Mbaye, mu jox ko Abdou Aziz. Kenn ku ci nekk Abdou Aziz dana seet digganteem ak Yàlla ca teraanga jooju nga xam ne war na koo jël jox la ko, te mu jóge ci président Macky Sall, mu yëkkati ko teg ko ci sa loxo. Li ci mujj mooy bi Covid bi amee, président Sall daf nu woo. Man ci délégation bi laa bokkoon, man la As Mansour, Abdou Aziz, Ablaye Mbaye Peex, Kiné Lam ak Ndeye Fatou Ndiaye. Bañ demee waxtaan ak moom, bañ fa jógee ba dikk ba am 5 fan la président Macky Sall jël 100 million ni comme léegi communicateurs yi amatul dem làmb, amatul organiser sabar, amatul dem ci ngénte, amatul tëgg, amatul woy, yéen ñëpp yéen a ngi toog, te yéen su ngeen toogee nit ñi roy leen, lii dama leen koy jàppalee ngir ngeen am lu ngeen suturlu woo. Loolu Abdou Aziz moo koy moom ci boppam, moom lañ ko joxoon, ndax signature am noo ko jox signature nun ñëpp benn signature moo daan génne xaalis, muy bosam ak bosu Mansour Mbaye. Noonu la ko Abdou Aziz séddalee muy 100 million yooyu ba mu ni kacc. Bi ñu demee ba Yàlla sunu borom dogal réew mi am nëx-nëx, ñu woo ko, dafa génne ay këyit, kenn ku nekk lam la joxoon mu ni diw lii laa ko jox, fii la ma signal, ñu bàyyi ko mu delluwaat këram. Kon Abdou Aziz ci ngor lañ ko xam, ak njàmbaar ak rafetal ak sàmm ngar mi ak sàmm jomb jomb. Nit la woon ko amoon diine, nit la woon koo xam ni man 1969 laa dikk Dakar, jiituwuma Dakar parce que dañ ko affecté Tamba, affecté ko Diourbel, affecté ko je crois Thiès, te man musuma génn Tamba, musuma génn Dakar. Mais benn dox bu ñàkk fayda, benn dox bu ña rafetul ci gor, lenn lu nit di def di ko nëbb doomi aadama yi, Abdou Aziz Mbaye musu koo def, musu caa nekk, musu koo jéem a nekk. Rafetal la musa def, bëgg këri diine yëpp, waaye nag mu jël kër Seydi Hadji Malick muy cëram. Kon noo ngi ñaan tey fii ñu ko tëral, fii maamam daa taxaw di jottalil Seydi Hadji Malick, baayam daa fi taxaw ca ginnaaw maam Mansour ak maam Abdou Aziz ak maam Habib ak Seydi Boubacar. Noo ngi ñaan yàlla na dajeeg ñoom tey bu timis jotee ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ko jaale tous les communicateurs traditionnels du Sénégal ak réew mi ak bitim réew, di ko jaale képp koo xam ne yor nga micro, yéen ñii di leen ko jaale, yéen sunu doom yi ngeen xam ni mujjewu leen ko mu réer. Yaakaar naa ni kii dikk léegi Asfiya yi la, Abiba TV, Thiès Info, Asfiya yi. Defe naa ni bu ma juumulee démb rek wane nañu Abdou Aziz mu am benn émission boo xam ni mi ngi ko ci doon def di ko def. Mu ngoog. Kon yaakaar naa ni àllarba ji nu génn ñëw na Asfiya yi TV di télévision bu sell bi ak Thiès Info yii. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla musal ci ayu micro. Waaye Abdou Aziz daal doom mën naa bind ci moom livre. 1985 laa ko xam, astafurlah, 1981, 81, 82, 1981, 82 mu nekk contrôle économique, nekkandoo fa ak Alioune Badara Bey. Booba bureau yi ñu ngi nekk ci ginnaaw Soko Saak. Ba mu nekkee contrôle économique, seetoon na digganteem ak Yàlla ci jaam ñi, xamoon ni bés bii dana ñëw, ku mas a jàpp ci yoon la ko teg, kenn musu koo ger. Kon ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Noo ngi koy jaale Sénégal gépp, di ko jaale ñiy seetaan Thiès Info, di ko jaale ñiy seetaan Abiba TV ak Asfiya TV. Ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale Sénégal, di ko jaale nag bitim réew, di ko jaale président Macky Sall. Def na communiqué démb, ndax 12 at yi mu jiite réew mi, amul benn événement buy am Sénégal bu président Macky Sall yëkkatiwul ay millions ci turu gouvernement bi jàppalee ko communicateurs yi, te ci loxol Abdou Aziz lay jaar, te dara mus cee yàqu. Kon ñu ngi koy jaale président Macky Sall, di ko jaale APR Yaakaar, di ko jaale sunu bureau politique ak sunu comité directeur, di ko jaale nag spécial Tahirou Sarr. Tahirou man mii la yebal daanaka tey ni ma soo demee na nga wax ni ñàkk naa ku ma dul gaaw a am, ndax Tahirou ma nga dëkk Oréfondé di sunu rakk, jël ma man ak Assis ñu di ay conseil technique am, ay conseil principal. Nee naa la dana jël 300 millions jox ko Abdou Aziz ne ko demal Touba, dana jël 300 millions ne ko demal Tivaouane, demal Ndiassane, demal Nimsaat, demal Thiénaba, demal Yoff, demal Kër Maam Niassène, demal Dakaba, fenn fu ci nekk Abdou Aziz. Oto bi ko Tahirou mujj a jëndal 70 millions lay jar, Mercedes 4x4 new modèle. Kon maa ngi koy jaale Tahirou, di ko jaale famille Tahirou Sarr yëpp, di ko jaale docteur Alioune Sarr xaritama woon, di ko jaale sama bopp. Ku ko xam laa, ku yàgg ak moom, mu naw ma, ma naw ko, ndax dama ko daan wax ni ko grand, mu naa ma ne ko dafa am wax bu ma sama baay waxan, gis naa ko ci yow, mu ni ma ban la, ma ne ko sama baay def ma nun ngiwél du fonction, contexte la ak environnement, waaye defoo ko fonction.
La ngeen mujjee waxtaan yi ñaar?
Ah.
La ngeen mujjee waxtaan yi ñaar?
Li may mujj a wax mooy
Yéen ñaar, loo leen mujjee wax?
Li ñu mujj a wax maa ngi moom, laaj nga ma laaj bu rëy doom. Noo ngi mujj a daje Cap Manuel ci Tahirou Sarr. Li ñu mujj a wax maa ngi moom mooy: Xaadim, ma ne am, mu ni ma doy nga ma sama kanam, doy nga ma sama ginnaaw. Ma ne ko may itam doy nga ma sama kanam, doy nga ma sama ginnaaw, parce que Aziz dama ko nawan mu naw ma, dama ko fonkoon mu fonk ma, ndax dañoo bokk jikko. Aziz dafa bëggoon ndeyam. Man sama ndey ji ma jur moo doon sama sëriñ. Man damay jaay xar ak a jënd xar. Bu Tabaski masaa des 5 fan, su ma ñëwee Touba Toul, daf may wax ni ma seetal xar mi gën a rëy, moom laa jëndal sama yaay. Aziz fu ko ajjuma ma sa fekk, bu jullee jumaay Dakar, Ndakaaru la, Tiwaawoon lay ñëw ci ndeyam ba altine. Li ñu mujj a wax mooy talaata ju nekk ak alxemes ju nekk nan daje ci Taayiru ba ba muy génn. Lii laa mujj a wax ak Abdou Aziz Mbaye. Dama talaata ji nu mujj a daje ci Taayiru, damaa génn mu dugg, damaa génn foofu laa mujj a gisanteeg moom ci àddina. Mu ni ma: Xaadim, ma naa, mu ni ma nii rek la, bés du ñàkk day soree, te lii bu yàggee dana jeex, bu gaawee dana jeex. Ma ne ko Faal daf ma waxoon ni ma yàgg mooy wone liggéey bi nekk ci digg ginnaaw. Waaye loo mën a wax ci àddina, sama doom, ku baax dem na, ku civilisé dem na, ku bëgg lu baax dem na, ku yaroon ay waxam, ku yaroon boppam. Aziz kenn musu koo fekk ci xew moo xam ni boo yëgaloo ko ko. Xew mi ma ko mujj a dégg, demuma ca parce que fekkuma Sénégal. Pour wax la Aziz personnalité am, ndey tegg doomi Aana Njaay, ndey tegg baayam ak Fambaye Fall Diop mi jur Pape Mayel ñoo bokk ndey ak baay. Ndey tegg yaayam def ko ni Abdou Aziz Mbaye sama càmmeñe dee ko teral, te boo amatee bés na nga ko woo. Xew wi mujj a dem mu du muy ngénte wala ak takk, doomi ndey tegg woowu la Aziz mujj a dem ci àddina, demaatul xew. Du jëw, du wor, du wax lu mu xamut, du wax ci kaw, wax ci suuf. Bu la jàppee jàpp na la, su la jàpp du la jàpp. Wax na man ci biir, wax naa man ci biti. Lii mu yoroon, ku ci déggoo nag moom laa, ndax dama ko noonu, ndax dama ko ne man jiite ma yombul, ndax ñàkkuma xel, ragaluma te du ma dof. Kenn du ma jiitee ay at, jikko lañ may jiitee, te jikko nga ma jiitee. À part Mansour, moom képp laa nungu woon dajeeg moom ci askanu ngéwél ne ko sama mag, mais amul keneen koo xam ni nawoon naa la ba nungu nga doon sama mag. Jërë ngeen jëf.